DC yëpp def nañ déclaration patrimoine 1960 ak tey. Wax leen ma benn gouvernement bu Sénégal ma sa formé, ñëpp def lañu leen wax te kenn soññiwu leen ko, mosul am. Ñu jógee ci, amul benn ministre tey boo xam ne da ngaa def li ñuy wax cumul de fonction, amul. Ministre yëpp bàyyi nañ seeni poste ministère, seen poste maire wala poste ba ñu yoroon feneen, ñëw nekk ministre kese. Sénégal yàgg amul benn gouvernement, laa wax nag, maa ko défier, bu mas a formé wu Sénégal te ña ca nekk amuñu ay yeneen poste maire doog a nekk ministre. Ñi nekk ministre duñ sàcc dem pour jéem a nekk maire. C'est la première fois ñu am loolu. Kon loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi, parce que am na déjà acté moom. Loolu moom bu doon ab saxaar guy dawa, départ na, dem na, àgg na, kooku moom dem na. Léegi nag nañ xool ministre yi nan lañ mën a wóoloo Ousmane Sonko ba mu ne bàyyi leen seen poste ministre, seen poste maire, te ñëw nekk ministre kese, ñu doyloo ko, bàyyi seen maire ñëw nekk ministre kese. Wóor ne Yàlla laa wax, Ablaye Seydou Sow wala Alioune Ndoye mii, bu leen Macky Sall waxoon bàyyi leen seen maire bi te ñëw ma def la ministre, kum njëkk a laaj nga ne ko lankal, da lay nax. Booy bàyyi maire bi, boo paree bu la defee ministre war la. Waaw, te boo bàyyee sa maire yi ñëw di ànd ak Macky Sall mu def la ministre, risque yi lay mën a dàqalu daa bari, parce que boo xuloog Marème mu dàq la, boo xuloog Farba mu dàq la, bu la santee njublang boo moytuwul, boo ko defut mu dàq la. Après bu élection ñëwee, boo perte sa gox ñu dàq la. Mais bu dee Ousmane Sonko, di nga xam ne Marième Faye mooy xulool foofa mu lay dàq amu fa, am Farba Ngom ca wet ga amu fa, te wóor na ne la perte élection ak gagné élection bàyyi wala ci ministère bi. Li la fi bàyyi mooy boo dee jubal tey liggéey, mën nga fee yàgg. Loolu moo tax kóolute bi nga xam ne ku mel ne Serigne Gueye Diop tey, Ousmane Sonko defu ko maire, te pourtant bàyyiloo na ko maire mu bàyyi ko. Loolu nañ ko boole ci bilan immatériel bi nga xam ne Sénégal xamul woon loolu, Sénégal xamu ko woon. Suñ ci jógee, waaw, loolu kon day bokk ci bilan yi nga xamante ne mënees na koo boole ci bilan immatériel. Bilan immatériel ba léegi mooy Bougane Gueye day toog di wax ci Ousmane Sonko ak Diomaye, jàpp ne wax ji ñàng na bam ne na ma procureur woo. Ma ne ko Bougane, procureur du la woo. Li ngay wax Macky Sall mu yóbbu la Rëbës, boo ko waxee Diomaye da lay yóbbu RTS. Waaw, li ngay wax Macky Sall ngay dem Rëbës, kooku moom ngay wax Diomaye, Diomaye yóbbu la RTS. Loolu nañ ko boole ci bilan 100 jours yi. Donte Bougane nit ku mal honnête la moom, bëgguma woon a sax wax ci waxam, waaye comme tudd naa ko ci baax na, parce que man mënumaa nangu yow Bougane Gueye nga toog daa di wax ne am na benn commerçant ca Touba dafa dem Nicaragua, donte Nicaragua ba muy tëj kenn jaaratu fa, Macky Sall la fi nekk, loolu moom du dëgg. Waaye nee na xam na benn commerçant bu jógee Touba dem Nicaragua, kon 100 jours Diomaye yi baaxul. Xam na benn commerçant bu nekk Sandaga dem na Chine, kon 100 jours Diomaye yi baaxul. Waaye Pape Alé Niang indil na la RTS ci sa déclaration bi ngay def, nga ne waaw Pape Alé danaa ko laay gërëm, daal koy gërëm ci sa kii, dem ca page Facebook gërëm Pape Alé. Waaye yow léegi benn commerçant ca Touba bu demee Nicaragua, mag Diomaye nga koy xase, te yow léegi micro RTS ñëw na sa kii, doo ko taggee Diomaye. Loolu mooy mal honnête. Moom kay waroon naa wax ne 100 jours yii, waaye am na benn changement bu fi am bu ma xamul woon, mooy man Bougane maa ngi toog di def déclaration, RTS ñëw na, te man nag donte loolu ànduma ci, ndax moom Pape Alé laay waxal, parce que démocratie nag mënut warut a jur anarchie, parce que am na ku ñuy wax majj majj de, defe naa ngeen koy wax ah. Donte nag moom maa ngi leen di ñaan ngeen bàyyi ko xel, di ko partager, buy woote ngeen koy wuy ji, parce que dafa def sacrifice bu rëy, mooy jaay sa kër, jënd ci oto, jënd ci costume, jël ci garde corps, fas yéene opposé wu. Loolu sacrifice la. Waaw, kon na ngeen ko dimbali, parce que xam naa da cee fàttee sangoo bayre nag. Waaw, mais moom ak Bougane wuruñoo def ay conférence de presse, maanaam RTS di fa ñëw. Loolu moom du yoon. Parce que nag Pape Alé, bu fekkente ne Bougane bu defee nga indi RTS, bu Madji Madji de defee nga indi RTS, kon nag bu Fouta Tampi def na nga indi RTS, parce que nag ñoo tolloo daraja ci réew mi, ay njiitu mouvement lañu rek. Non, nañ waxante dëgg rek. Lan moo wuutale Bougane ak Fouta Tampi? Bougane du ancien candidat, du ancien maire, du ancien député, du ancien ministre, maanaam du ancien dara. Moom daal maa jiite mouvement rek. Mais Fouta Tampi am na mouvement. Maa ngi koy ñaawlu parce que rafet na nag, parce que démocratie la, mën nañ koo rafetlu parce que ci 100 jours yi la bokk, ci bilan bi la bokk. Waaye nag man de bu ma yoroon RTS, man bu Barthélémy wootee ma dem, bu Khalifa wootee ma dem, bu Thierno Alassane Sall wootee ma dem, bu Mimi Touré wootee ma dem, parce que ancien premier ministre la. Mais Bougane, loolu du yoon, loolu du yoon, wax dëgg Yàlla.
Ancien recalé la.
Non, ancien recalé mooy lan? Mais yow xamoo ne kii ci recalé yi la bokk, nu mu tuddati? Salam Diallo. Salam dañ ko recalé di. Ah oui, amoon naa yéene kay, amoon naa yéene dem Màkka, daa tax bi avion yi fay. Ah, loolu du yoon. Léegi ñu ñëwaat ci beneen boo xam ne bilan la te ci 100 jours yi lay bokk, mooy président de la République. Damaa wax sànq 100 jours, damaa wax sànq 100 jours sans transhumance, mais 100 jours sans média étranger. Loolu itam xamuñu ko woon. Président de la République buñ fal mu def 100 jours amul benn média étranger bu ko dékk micro muy expliquer ay étranger qui que ce soit. Loolu mësul am, mësul am. Kon tey bu loolu amee, président de la République wax ne waaw, li tax ma def ko mooy bëgguma sama génn bu njëkk may wax ak ay étranger, damay wax ak sama waa réew. Loolu jaro woon na correct ak association yi ëmb journaliste Sénégal yi, ñu bind ab note remercier président de la République ci acte boobu mu defal presse su Sénégal te xamuñu ko woon. Loolu jàpp naa ne waa journaliste yi da leen a sape, mais nañ ko def parce que liñ xamoon nag mooy président de la République buy wax du sóoraale sax ba xam Sénégal la koy waxee wala feneen la koy waxee. Kon nag loolu rupture la boo xam ne Sénégal xamu ko woon te xam na ko tey. Ah, leneen li ci des mooy toog 100 jours demoo France, 100 jours sans transhumance, 100 jours sans média étranger, mais 100 jours sans France. Waaw, danañ ma ne nag Diomaye demoon na France. Déedéet, demu fa. Taal avion bi ne maa ngi seeti Papa Macron, loolu Diomaye defu ko. Fa africain yi ñoo ne dañoo war a waxtaan. Tey jii suñu ndaje mii, sama conférence de presse ngeen ñëw, mais ñëw relais taxu leen a jóg. Bu ma ne woon Sénégal 7 la wala Seneweb la wala feneen, dem da ngeen di ñëw seen yoon ci fañ koy defee. Diomaye, président africain yi ñoo doon daje, ñu ne France la ñuy dajee, c'est ma yoonam ci fuñ koy defee. Mu dem fekki ay chef d'état africain ay moroomam, looloo ko yóbbu France. Mais taal suñu essence daan ne maa ngi seeti France, loolu moom ci 100 jours amagul woon, amagul. Kon loolu tamit nañ ko boole ci rupture bi. Ba noppi taal sa avion bépp chef d'état bu nekk Afrique, te ñun dañuy woote panafricanisme, ñu jël Cheikh Anta Diop def ko muy suñu idole, jël Thomas Sankara def ko suñu idole. Kon donc normal na nga nuroog esprit bi ngay woote, nga dem wër ci chef d'état africain yépp seet leen. Loolu dafa bokk ci bilan immatériel boo xamante ne mën nañ koo tuddal Bassirou Diomaye Diakhar Faye. Léegi kon Sénégal am nañ tey président boo xamante ne bokkul ci benn parti politique. Mënoon nañoo xeex bay bëgg a dee ñu doog koo am, am nañ ko. Sénégal am na président boo xamante ne def na déclaration patrimoine am, Xam nañ ne lii la am te def loo na ko ay ministre am, def loo ko ay DGM. Am nañ président boo xam ne ministre yi mu fal wóor nañu ne ci ak bëgg Sénégal ak am yaakaar ci ñoom ci la ko teg, mais tegu ko ci benn calcul politique. Loolu Sénégal xamu ko woon. Sénégal.